Tukki yow, booy tukki yow, na nga bàyyi ba mën diñ ca jëlee lu mën a xew ca feneen, dina tax nga mën xam nekkiinu ñeneen. Foofu mën nga faa gis lu yokku sa xameel. Booy tukki yow, booy tukki yow.
Maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, ku fi ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, vraiment ci seen déplacement yi ngeen def. Ngeen am seeni soxla yu dëgër. Am na ñoo xam ne sax tey xam naa dañuy liggéey, mais bàyyi nañ seen liggéey ñëw. Am ñoo xam ne jóge nañ fu sori, def ay heure, am ñu jël avion, mais teewul ba ñu wootee man ak consul général, ñu woo leen pour ñëw ñu échanger ci suñu nekkin fii ñun ñëpp en tant que communauté sénégalaise. Mu jaral leen ko ngeen bàyyi seen soxla ngeen ñëw. Loolu nag da ngeen ko yàgg a def, parce que déjà le fait que ngeen di jiite rek ay sénégalais seen gox yi di si sonn, association bénévolat la ñu fi bëri, ak association muy religieuse bi, muy association normale yi, classique, bénévolat kese la, mais coono la. Te li ngeen di liggéey yépp ñun ngeen di jàppale. Bu ñu leen woowee aussi, kenn si yéen laaju ñu paas. Dama koy leeral, ku fi ñëw yaa fi indi sa moyen wu bopp. Loolu aussi c'est important. Du ñun ñoo yor ay xaalis ne leen ñëw leen ñu rembourser leen seen paas, amul. Mu leer, ñëpp ñoo fi ñëw, mais jaral na leen ko te kenn tegu si baat. Vraiment ma leen ko ma koy rafetlu, di leen ci remercier ñun ñëpp. Donc di leen dalal fii seen kër. Du kër ambassadeur, résidence su ambassadeur bi la, këru Sénégal la, état du Sénégal moo ko moom. Moo tax bu ngeen duggee gis ngeen drapeau bi. Donc yéen tamit seen kër la, nekk leen fi à l'aise parce que seen kër ngeen nekk. Amul benn espagnol bu ñemee dugg fii te newuma ko duggal, muy police, muy gendarmerie, muy lu mu doon, fii Sénégal la. Waaw, donc ñu ci sant Yàlla aussi lu ñu mën a réunir fii. Salle bi rëyul, bu du woon loolu dinañ doon gën a encore yaatal rencontre bi, mais je me suis dit que ni lii moo gën ñu def ko fii foo xam ni këru Sénégal la. Su ko defee gox bu nekk ñu tànn fa ñi nga xam ni ils sont assez représentatifs, te ñu wóor ñu bu ñu ñëwee dinañ ñëwal ña ñu bàyyi foofu, te bu ñu fi ñëwee dinañ fi leen fi waxal, toogal leen fi, lu ñu fi jëlee aussi ñu dem wasaare ko foofu. Ci biir mbooloo mi aussi am na ay kilifa yoo xam ni maa ngi rafetlu seen présence. Mu ci commencé Luc André Diène, député au parlement espagnol. Mënoon na ni parlement espagnol la nekk, du ñëw fii, mais defu ko, dama ko wax rek tegu ci baat. Donc loolu aussi ñu koy rafetlu, te présence am fii dafa am njëriñ trop. Waaw, parce que foog naa ci parlement bi dafay wax ay affaire immigration, dina tax aussi mu mën a xam yi fi xew, problème yi lan la, lu mu ci mën, parce que dina ko doon def bala moo egg foofu. Léegi nii xëy na dafa am yeneen leng yu mu am yoo xam mën na peut-être mu gën a peser. Xam naa ni lu mu si mën di mu ngi koy def, parce que tous les jours dañuy échanger lu bari. Waaw, may rafetlu aussi teewaayu Camille Jean Manel. Xëy na ñu bari si yéen xamu leen ko, mais dafa am benn organisation Nations Unies bu fi nekk, organisation internationale boo xam ne ñoom ñooy saytu lépp li ci affaire thon yi nekk ci géej gi, lu ñu leen di war a napp, fu muy jaar ak est-ce que war nañoo napp lu bari. Xam nga di ngeen dégg léegi-léegi ñu naan espèce protégée wala am na ay quota ak yooyu ci àdduna bi yépp nag laa wax, wërngal këpp. Moom moo jiite organisation boobu, siège bi fii la nekk Madrid. Organisation mu ngi tudd ICCAT. Moom aussi ba ñu defee première réunion bi ñu fi defoon bi en 2019, ba ma ko waxee, dafa ma ne daje yu mel noonu bu amee, bëgg naa aussi sénégalais yi fi nekk, ñuy samay compatriotes, ma xam leen. Baax na tamit ngeen xam ni am na ñu fi nekk tamit ñoo xam ni ci liggéey position yu élevé la ñu nekk, te ñu koy def jàmbaar si. Waaw, maa ngi rafetlu lu mu ñëw, di rafetlu aussi aw Cheikh Mbeng. Dafa bàyyi Dakar la nekkoon en session. Moom xam ngeen ko, elle est conseillère économique, sociale et environnementale, madame Dia. Moom Awa Cheikh Mbengue rek la ñuy wax, di fàtte madame Dia bi. Donc elle était en session à Dakar. Ba ma ko waxee, daf ma ni déedéet, damay bàyyi li may def. Au départ daf ma ni dina compliqué, mais démb ci guddi ba muy embarqué, mu ngi may woo, mu ngi Dakar, fajar la ñëw, 4 heures du matin, teewul dafa continuer ñëw fii. Donc ça veut dire que askan bi fii ñor na ko, soxal na ko, te présence am aussi c'est important, ndaxte bu demee conseil économique, ñooñu dañuy saytu question yépp, immigration c'est au cœur. Bu fa toogee di wax, nit ñi dinañ ko déglu. Loolu tamit dafay baax mu ñëw, bu ñuy dajee su ñuy wax mu fekkee, bu amee loo xam ni moom mun na ko eggale foofu, eggee foofu dina ko fa eggale, xëy na solution yi gën a gaaw. Donc loolu aussi ma rafetlu ko vraiment. Ah Awa Cheikh, merci.
Yeneen kilifa yu bari ñu ngi fi, mais c'est la première fois ñu am fi koo xam ni ci église catholique la bokk. Dama koy souligner, c'est important. Waaw, donc maa ngi koy dalal mu bokk ci waxtaan bi. Sénégal ñëpp la, musulman, chrétien, animiste, athée, séeréer, joola, tukulóor, ethnie sax xamuñu ko. Am na ñu naan 22, am na ñu naan plus, mais ñëpp la. Te fii këru ñëpp la, yéen ñëpp a fi bokk. C'est la démocratie totale. Donc soo fi ñëwee pour la première fois ñu am ko aussi, baax na ñu souligner ko. Waaw, ñu souligner ko. Am na aussi kilifa yu fi nekk, fédération des daayira mourides, fédération des daayira tijaan ak yeneen, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ah, laayeen yaa ngi fi, ñaseen yi. Donc may rafetlu yéen ñëpp seen teewaay. Bala ñoo tàmbali waxtaan bi, foog naa comme am nañu fi ay kilifa diine yu fi nekk, ku ci nekk ci sa religion, ñu def ñaan pour que li ñu fi indi li Yàlla def waxtaan bi ñun ñëpp ñu déggoo ci. Te ku fiy jóge, loolu laay ñaan, ni ngeen fi ñëwee egg si dal, ku fiy jóge fekk sa xol yi mu ngi sedd, te am nga yóbbal bu diis boo xam ne boo eggee ña ngi koy wax sa gox, dinañ ci kontaan. Donc ñu bàyyi ñu def ñaan yi, waaw. Le ministre conseiller mooy ki topp si man ambassade bi, muy Moussa Ndoye. Ñu bëri si yéen xam ngeen ko. Ah, moom moo toog ni sol lu bleu, borom mbubb mu rafet bi ak koppati bi. Ma présenté leen aussi le colonel Agbo, Dieudonné Agbo. Moom mooy attaché militaire. Foog naa xam ngeen attaché militaire mooy ki nga xam ne bu ñëwee ci ambassade bi, coopération lépp luy défense ak sécurité, donc muy armée, gendarmerie, police, luñ ci dox yépp ci moom moo koy dox. Moom nag mu ngi fi depuis bientôt un an, voilà, depuis un an. Sécurité aussi, ambassade beeg consulat bi ak résidence bi yépp ci loxoom la. Dara amee aussi ci moom la daal. Loolu aussi baax na ngeen xam ni, waaw, am na ñu fi nekk pour loolu. Te coopération bi aussi en matière de défense et de sécurité diggante Sénégal ak Espagne dafa dox, dafa dox trop, ci yu gën yee dox la bokk. Yaa inspecteur Ndiaye aussi, yéen ñëpp xam ngeen ko. Waaw, moom c'est un inspecteur de la police nationale. Donc ñoom ñoo fi nekk aussi, moom mu ngi consulat. Voilà. Consul général Mouhamadou Lamine Moustapha Loum nag suñu collègue la, xam naa naa ko bàyyi mu wax, parce que je crois que première réunion bi defoon nañu loolu, ku nekk wax lan mooy jaar-jaaram. Waaw, moom diplomate de carrière la comme man, ñoo bokk école bu ñu génnee. Donc depuis ba mu ñëwee aussi, ñu bari si yéen xam ngeen ko. Loolu moom, ndax moom xam naa ni mu ngi seen wet comme yéen a ngi si wetam. Voilà. Mais réunion daaw mujj ñu amuñu ko woon def ndax Covid bi. Moom tam dafa ñëw décembre, le temps muy toog rek, après Covid bi démarré, donc c'était compliqué. Xam naa moo tax ñu ko xamul woon tamit physiquement, loolu bokk na ci lu tax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Excellence, merci beaucoup. Ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di nuyu mbooloo mi yépp, ku nekk ci turam ak santam, ku ci nekk rek aussi ci mbooloo mi ngi fi teewal. Ñuy rafetlu jataay bi lool. Comme ni ko ambassadeur waxee, bi mooy ñaareelu daje bi. Bu njëkk bi nekkoon 2019. Pandémie bi taxoon boobu ba tey mënuñu ko woon def, mais Yàlla dogal pandémie bi xaw a wàññeeku, ñu ni ah, nañ profito, xëj na bu ñu mënul dajale ñëpp it, ñu am un groupe suffisamment représentatif boo nga xam ni dinañ mën a toog waxtaan. Parce que damay wax ma ni maanaam bu ñu waxul woon dara sax, daje kese rek njariñ la. Waaw, kon lii moom dafa nekk loo xam ni te wax dëgg Yàlla moom moo ko sooke, parce que bi muy commencé boobu man ñëwaguma. Donc moom it ñu sant ko lool ci loolu. Yàlla it def na, wax dëgg Yàlla moom suma sœur la, parce que loolu tamit chance la, chance la, parce que fii daanaka Korité ak Tabaski yëpp man fii laay tabaskee. Waaw, loolu it loo nga xam ni la, wax dëgg Yàlla yaatoom la, ubbeekoom la. Chaque jour it ñi ngi wax, amul réeroo suñu diggante. Décision yi ñuy jël, ñun ñaar ñoo ciy waxtaan. Ba ci réunion bi dañu ma xool liste invité yi, Ma jox ko, wax ko, mu ni ma: "Ah, man daal bëgg naa dolli kii xelal ma." Ma ni ko loolu rafet la. Donc loolu tamit dama leen koy seedeel, parce que du toujours aussi loolu am. Maa ngi moom, Yàlla daal def na suñu diggante moom, wax dëgg Yàlla, ñi ngi ciy diisoo. Loolu tamit baaxam la, ma koy rafetlu. Maa ngi saluer aussi présence su Luc André ak Awa ak ñoom Manel ak kilifa yi fi toog yépp. Vraiment sant leen ci effort yi ngeen def pour ñëw. Ambassadeur wax na ko, yombul, pandémie bi ak soriwaay bi. Mais nag Sénégal jar na ko, parce que ñun ñëpp ñoo bokk mbir mi. Damay wax, Yàlla moo ñu nattoo ñu génn suñu réew ñëw fi. Ku ci ne ak la tax nga génn fa, ñu ñëw fi. Àddina nag ak jafe-jafe moo ànd. Ñun ak yéen au quotidien ñoo nekk di yëngu ci problème mu sénégalais yi. Li may wax toujours, fu ma dajee ak président association yi ak daayira yi ak personne ressources yi, dama leen di sant, parce que dafa bëri loo nga xam ni day xew ci dëkk bi, ñoom dañ koy régler ba pare sax doog ñu ko yëgal, parce que consulat effectif bi ëppul 20. Ñaata sénégalais ñoo nekk ci Espagne ak Espagne ni mu yaatoo? Kon bu fekkee ku fi feebar, ku fi wàññeeku, ku fi am jafe-jafe, gis ku la taxawu, wax dëgg Yàlla, loolu tamit le mérite vous revient. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla saxal leen. Ñun ci suñu wàll nag, ñun aussi, lépp loo nga xam ni jafe-jafe ak coono sénégalais yi, suba ngoon maag ambassadeur duñ ci sonn, duñ ci tàyyi. Dafa fekk ni nag parfois du lépp ngay mën, moo tax nag genre jataay yi baax, parce que dana leeral lu bari. Donc daal du ma bëgg a guddal, moom wax na, ambassadeur wax na lépp. Liñ ci jublu rek mooy ñu fexe daje bi ñu defee ko noo xam ne danañ ci mën a tënk dara, parce que loolu tamit mooy njariñ bi. Defoon nañ ko, dinañ ñëwaat ci li nga xam ni loolu lañ tënkoon en 2019, ñu xool fan lañ ci toll. Bu ko defee fii bu ñu fiy jógee, donte benn tomb la sax, ñu tënk ko, bu ñu dellusiwaatee xam ni def nañ jéego. Waaw, loolu daal, ambassadeur, moo doon kàddu yu gàtt rek yu ma ci bëggoon sànni, di sant ñëpp.
Na nit ñi wax sincèrement li ñu xalaat. Léegi léegi di nga wax yoo xam ni ak di nga xalaat loo xam ni xëy na amul sax. Peut-être dafa am circonstance bu tax nga def sa analyse ba tënk loolu, fekk bokkul ak réalité bi. Mais sa aqulaay taalaa yow loolu nga jàpp, mais danga koy wax, parce que boo ko waxulee fi nga ko war a waxee, kii la war a leeral yëf yi mu leer, xam nga du ko xam. Mais boo ko waxee rek, wax gi ak nu mu munta lu question bi lu mu munta metti, lu mu munta complexe, soo ko waxee nit ki dina la apporter réponse. Bu fekkente ne am na, dina dëggal li nga wax, mu wax la li tax, ak xëy na ñu ngeen waxtaan xool naka ngeen koy résoudre. Bu dee amul tamit, dina la leeralal, teg la ci yoon bi. Moo tax damay bëgg sans censure daal, li ngeen xalaat wax leen ko. Ñun dinañ leen tontu. Am ngeen droit wax li ngeen xalaat, ñun tam am nañ devoir tontu leer ba mu leer naññ nag. Te engagement yi ñu ciy jël aussi, am nañu obligation respecter ko. Loolu laa bëgg daal ci waxtaan bi. Je tenais à dire ces mots pour que ñëpp nekk à l'aise. Autorités yi fi nekk yi, peut-être baax na ma jox leen parole, ñu sànni ci quelques kàddu.
Excellence, maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di kontaan trop ci invitation bi. Fay comme niñ koy waxee, communauté sénégalaise mooy dajaloo, moo fi dajaloo. Ma jugee fa, maa ngi fii depuis 3 ans et demi. Malheureusement ak pandémie bi, rencontre bu njëkk bi ma ko excellence waxee, comme ni mu ko waxee aussi, ma ñaanoon ko war a mën fekkee ci yu nekk fii. Da ngay nekk yow kese liggéey ak ay tubaab ak ñeneen, mais doo am occasion rencontrer aussi ay sénégalais ak yooyu. Mu ni ko daal loolu baax na ci aussi ñi xam ne am na ñu fi nekk ak luñ ci mën a def, ñu ngi bay sunu waar daal ci maanaam taxawal Sénégal. Loolu daal mooy mbëbët bi. Mu nekk ci kuréel boo xam ne am na ci juróom yi nekk ci àddina ci def ni ñun ñoo yore bu Atlantique beeg yooyu, maanaam dégg ton ak yooyu daal. Di ci jéem daal li ñu mën ak ci njàppaleeg ambassadeur, jàppaleeg ñëpp. Am na ñeneen ñoo xam ne duñ ci teew, mais liñ lay ci jàppale, yenn saa yi nga tase ñoom, ngeen wax ay wax yoo xam ne dañ lay jàppale ci li ngay liggéey. Loolu lu important la. Di ñaan daal seeni ñaan pour ñu mën a continuer di taxawal Sénégal niñ ko war a mën a taxawalee. Loolu ak di am mbégte trop ci teewaay bi, di ñaan daal lépp lu ñu fi, comme niñ ko waxee, lépp lu ñu fi mbëbëtu si mu mën a nekk lu sotti, Ñu continuer di jëm kanam daal, Sénégal di continuer di am ndam daal.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu kenn képp ku nekk ci turam ak ci santam, représentation wu association yi, coordinadora yi fi am, fédération yi fi am ak kilifa diine yi fi nekk. Di aussi di gërëm ambassadeur ak consul ak ministre conseiller ak autorités yi fi nekk. Dans un premier temps, ngeen permettre ma ma gën a gërëm ambassadeur ak consul, parce que ni ko consul waxee, ni ko ambassadeur waxee, c'est vrai, maa ngi jokkoo ak ñoom ci loo xam ne ci mbiru politique la entre Sénégal ak Espagne. Sama teewaay lu war la. C'est vrai, député national la, mais doomu sénégalais la. Vacances bu jotee, Sénégal lay dem, parce que foofu laa sosoo. Donc jaar na yoon fépp fu sénégalais woote te ma am jot, ma ñëw toog mbokk ak nit yi, dégloo nit yi. Yenn say wax naa ambassadeur ne man maay seen kuddu, may kuddu Sénégal. Rencontre bi mu doon dem, bi ministre bi di dem, bi ñuy signé convention wu sécurité sociale bi ak convention immigration circulaire pour di mun di indi ay nit ñuy liggéey ci tool yi, man ak moom, elle s'est déplacée, ñëw ñu toog wax si. Même elle voulait que je parte au Sénégal, mais nee naa ko ne jamono jooju warul woon man ma dem Sénégal. Donc ma delloo wax ne sénégalais yi fi nekk, may seen kuddu. Lépp loo xam ne war naa ko mun a dox jottali ko borom dëkk bi fii, au moins Yàlla may na ma, sama nit la, sama nit la. Donc du lépp moo mun a am, mais am na yenn yoo xam ne war naa gën a yomb ci Sénégal. Je suis à la disposition du gouvernement du Sénégal, je suis à la disposition des Sénégalais et je suis aussi à la disposition des immigrés, parce que lépp loo gis ci àddina dafay am ndoor, am jeexaay. Ci li ñu nekk nii, maanaam nekk député commencé na, mais dina am fin. Donc lépp loo xam ne war naa mun a jëriñ Sénégal, lépp loo xam ne war naa mun a jëriñ émigré, ci loolu lay jóg ci suba ba ci ngoon, di jàppale aussi autorités yi, di gërëm tase bi, ndaje bi ñu def muy gën di sax, Yàlla di maye wërgu yaram, parce que wërgu yaram moo jiitu ci lépp.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi daje yépp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di remercier suñu ambassadeur, di remercier suñu consul général, di leen xamal ni aussi lu ngeen gërëm rek ci ñun la gën a ëppee, ndax xol sedd na, ndax bu dee da nga nekk ci dëkk, nekk institution te xeebuñu la ci dara, lu xew ñu woo la, laaj la sa xalaat ak lan nga ci xalaat, loolu déjà yëg mënu ko weesu. Man nag sama présentation ci biir mbooloo mi day gàtt, ndax defe naa fii ñépp xam nañ kan mooy Awa Cheikh Mbengue. Te it social bi ma doon yëngatu fii ci biir Madrid moo tax ma am tey jii lii ma am ci Conseil économique, social et environnemental. Kon ndaje bu mel nii bu amee, mu fekk ma Sénégal, Espagne, association yi war a daje ak kilifa yi fi nekk, lépp lu may def war naa koo teg ba ñëw teew si fekke ko, ndax Olof Njaay day wax naan boo xamul li la fal, doo mas a xam lu la folli. Te la ma yóbbu fële mooy askan wi, sénégalais yi, seeni jafe-jafe, lépp luñ ci man ñu taxaw ci saafara ko. Te wax dëgg Yàlla, maa ngi ciy liggéey ak consul, maa ngi ciy liggéey ak ambassadeur, surtout nag le consul général mii toog, ndax nit ki nee na, Olof Njaay nee na, bul nit di def lu baax, bu mbooloo de toowee, bu mbooloo teewee na nga ko wax. Damay toog par yenn saay mu woo ma: "Awa Cheikh." Ma ni naam. Mu ni ma: "Seetal ma mag ñu jigéen ñi ci réew mi te mënatuñu liggéey, ñu seet nan leen mën a joxe aide." Ma def ay recensement jigéen ñoo xam ne ña nga ci hôpital ya tëdd ba Canarias, partout ci biir Madrid, ñi ma ci xam ñëpp te mënatuñu, consul da leen di jox aide buy jóge ci consulat bi muy dem ci ñoom. Kon loolu bu nit ñi teewee rek war naa ko wax, ñëpp dégg ko.
Ambassadeur nag duma wax ay waxam, man damay bàyyi noonu, ndax ñépp xam nañu, ñépp gis nañu. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Mission bii ko indi Madrid, Yàlla na ci Yàlla dugal loxoom, te it ndam rek la ciy am. Barke Seydina Mohamed. Ndax li may wax ci sama biir xol bii laa ko tibbee. Yàlla nag nee na képp kuy baax, man maa la gën a baax. Te nit ki nag, li ngay liggéey rek ci nga mën a def lu baax. Loolu laa amoon pour wax ko. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man ñu ngi may wooyee Amadou Top. Ma nekk président daayira Tidiane bu Madrid. Waaw, di sant rek, kaddu yu gàtt rek pour mu gën a gaaw, parce que li ñuy wax ne lii nii am na ambassadeur yu fi jaaroon defuñu ko. Kon nag bu kii defee da, il faut que ñu sant ko nag. Waaw, il faut que ñu sant ko parce que di dafa am solo ci nit ñi. Duwul ne ña fa nekkoon dañoo liggéeyul, mais nag ku nekk ak say idée ni ngay liggéeyee, parce que ñëpp bokkul ni ñuy liggéeyee, te liggéey yëpp baax na. Parce que dañuy wax ne, comme dañuy wax ne tous les chemins mènent à Rome, mën nga kii jaar fii, kii jaar fii, mais yëpp jëmuwaay bi benn lay doon. Donc ñu ngi koy gërëm di ko sant ak monsieur Loum bi mu nekkal ak MC, ministre conseil, ñoom itam ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk fii. Donc daal, pour gàttal, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi jëlee rek, Yàlla nekk ndam pour ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Seexul Xadim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di sof sama nuyoo ci jëwriñ ji bàyyi, di jël sunu nuyoo nag di ko teg ci loxol sunu jigéen soxna Mariam Si, ambassadeur, di sunu xarit, di sunu lépp nag. Di nuyu Sëriñ Moustapha Loum, consul, wax dëgg Yàlla di ko jaajëfal bu baax. Waaye di nuyu tamit mbooleem ñi fi nekk, honorable député ak mbooleem kilifa yi fi nekk yépp, bu ñu limee duñ matal. Kii wax ak yéen mooy sëñ Mbacke Ndiaye, président fédération bu Seexul Xadim bi nekk Espagne. Maa jël kàddu ci mbooleem délégation yi fi teew yépp te aju ci daayira yi. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, ni ko sëriñ bi waxee rek, ñoo ngi rafetlu jataay bi, di xam ne li maam Abdou Sy Dabakh daa wax, lépp lu am rafet bu amul woon ñaaw. Kon mel na ne jataay bi bokk na ci liy taaral sunu nekkin fii ci Espagne. Donc maa ngi jël sama ngërëm ci consul Moustapha ak ñim àndal, sëñ Demba, maa ngi koy ziar, di la seedeel ne xëy na li ñuy agsi ci yow bariwut, waaye moom mii ak Demba mee, waxtu wu ne dama leen di baalu àq, ndax dañoo jiite mbooloo, te mbooloo waxtu wu ne day am ay jafe-jafe, te amu ci kenn koo xam ne danaa jël sama téléphone woo la ci sensé nga may wuyu, defal ma ko ni ma ko bëggee. Kon loolu jaadu na, boo teewee ñoom ñu teew, bu dee ay gor lan, am nañ droit wax ko ci diggu mbooloo mi. Kon seen liggéey rafet na, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax ñun de ñin boot day mbooloo mu bari, te kenn ku nekk ak jukkaam lay doxe. Léeg-léeg ñu daal la forcé ci loo xam ne sax xam nga ni kii xel lii du yoon, mais ñoom ñi boo leen ko waxee daan jaayante ba def ko ngir Yàlla ak sa jëmm. Kon ñoo ngi lay seedeel suñ nekkin na ñoom liñ séq ak ñoom lépp ña ngi ci. Kon dañuy bàyyi foofu kàddu yi ba yéen waxtaan wi ñëw, waaye ñoo ngi lay seedeel daal ne li ñu boole ak ñoom ci suñ diggante ak ñin war a ànd liggéey bi, ñoo ngi ciy def liñ mën ak liñ mënul. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum, excellence ambassadeur, excellence consul général. Man maa ngi tudd Modou Ndiaye, bien que à l'état civil Modou Fall. Bon, man maa fi représenté fédération des daïra Tijane bu Espagne, teewal fi nag suñu kilifa Khalifa Ababacar Diène. Yàlla dafa dogal dafa nekk Sénégal fan yi, moo tax bi ñu ko contacté mu wax ma naa ñëw teewal leen. Mais kàddu yi nag xam naa ne du gudd, ndax ñi ma jiital pratiquement wax ji yëpp benn la: sant la ak gërëm ak kontante, ndax képp xam ñu bari xam nañ ne problème immigration moom, li ci ëpp ci ñun moodu moodu yi, passeport ci la bokk. Te Yàlla dimbale nañu, loolu mën naa wax ne léegi c'est un mauvais souvenir. Wax dëgg Yàlla, ni mu vraiment léegi daal gis nañ ci taxawaay yu am solo yoo xam ne yii Ak communication bi nga xam ne war na toujours. Sëñ Ndiaye mii xëy na maa ngi koy door a gis, mais dama koy dégg toujours muy jàll ci groupe yi di ñu orienté fi ñu war a jaar. Ba xam ne comme ni ko sama sang bi waxee, liggéey bi macha Allah rafet na lool. Li ci des na xam naa bu ñu demee ba dugg ci biir waxtaan bi rek, bu ñu ci amee lu ñu si dolli, ñu dolli ko ci, mais ñu ngay rafetlu lool lool, wax dëgg Yàlla. Baax na, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ses excellences ambassadeur ak consul général. Vraiment di rafetlu seen initiative bi, parce que vraiment man def naa fi 8 ans, mais c'est la première fois ma assister à une telle rencontre. Def naa aussi d'autres pays, mais vraiment une telle rencontre pour moi c'est la première fois. Et maa ngi ciy gërëm bu baax a baax te di ñaan rek Yàlla barkeel seen liggéey. Voilà, man maa ngi tudd Père Jean-Marie wala Abbé Jean-Marie comme ni ñu koy yomb di waxee. Ñun ñooy ñeent lañu fi Espagne, ñeenti l'abbé ak ñetti sœur. Donc ñun ñooy gunge tuuti sénégalais catholique yi nekk fii Espagne. Donc ñu ngi door a commencé wala ñu ngi door a jël initiative pour fédérer association yi yëpp, parce que am nañu dans toutes les régions ay association des catholiques, mais léegi dañoo bëgg au niveau national ñu def benn fédération. Donc sûrement c'est à cause de ça aussi que ma jot information bi, et vraiment c'est un grand plaisir pour moi ma participer ci rencontre bi. Voilà, di gërëm ñëpp nag, merci.
Di rafetlu aussi wax yi ak engagement bi ma sentir ku nekk ci yéen liggéey ak consulat ak ambassade, parce que benn kër la rek. Thierno Souleymane Diack mu ngi nële, moom mooy gérer question économique yi. Am na Sénégalais fii ñu bari ñoo xam ni dañuy waxtaan ak ay entreprises espagnole bëgg def dara au Sénégal, léegi léegi dañuy soxla accompagnement ambassade. Moom mooy la bonne personne ci ambassade ba. Y a aussi monsieur Talla Gueye, premier conseiller, moom moo nekk ni Talla. Voilà, moom dafa yor ñetti casquette, parce que moom mooy gérer question politique yi, suivre actualité politique fii lu xew Espagne, parce que tamit diplomatie mooy fa nga ne ngay xool li fa xew, genre espion officiel lañu di rendre compte li xew fële. Day tax sa réew ñu xam ñoom bu ñuy wax ak ñii fan la ñuy teg seen tànk. Moom mooy def loolu. OMT, Organisation mondiale du tourisme, fii la nekk. Waaw, moom mooy suivre aussi dossier OMT yi. Moom tamit moom mooy tout ce qui est culture, te bari ñu bari si yéen, yéen a ngi yëngatu si culture, ah, ci communauté bi. Am na ñoo xam ne ay artistes lañu, mais am na ñoo xam tamit dañuy yëngatu ak acteur, dañoo lëkkaloo ak acteur culturel espagnol yi ci ay programme. Donc yooyu moom moo koy gérer. Li ma fàtte wax mooy monsieur lu mu tudd, monsieur Diack, en plus de question économique yëpp, da cee ëmbaale aussi ICAT. ICAT mooy organisation bu monsieur Manel di saytu. Y a aussi monsieur Cissé, deuxième conseiller, moom day doog a ñëw. Monsieur Cissé bokk na ci dossier yu muy gérer affaire ONG yi yu bëri lay gérer, mais dama si seppi boobu parce que ONG yi ak fondation yi, ñu bëri dañuy am ONG war yor fondation fii Espagne, lëkkaloog sénégalais yi nga xam ñu ngi nekk seen gox, ba ñooñu démarché leen. Léegi-léegi ñu may leen matériel pour hôpitaux yi, léegi-léegi ñu jox leen matériel pour école yi, wala léegi-léegi sax ñu bëgg a déplacé wu pour jàppale seen waa gox, jigéen ñi fa nekk wala jeunes yi. Projet yi bëri na. Bu boobaa, bu dee surtout am na ay matériel yu war a dem, souvent dañuy jot ci communauté bi ñoo xam ni dañuy soxla exonération. Léegi dafa am règle yoo xam ne état du Sénégal dafa teg exonération, da ngay bind, nga lister matériel bi, nga yónnee. Su ko defee ñu xam, ñu demander ministère bi foofu noonu, informer leen, ñooñu demander ministère des finances, parce que douane mooy exonéré. Léegi loolu tamit dafay am aussi beneen démarche boo xam ni ña koy recevoir Sénégal moom la ñuy def pour yëf yi gaaw. Donc yooyu bokk na ci yu muy saytu moom. Donc ku am fii aussi fondation wala ONG bu soxla dara naan laan ambassade, monsieur Cissé mooy seen nit. Bon, y a l'agent comptable qui est là, ah, Sané, Bourama Sané. Ah, y a Diallo. Waaw, Diallo nag moom mooy gérer sénégalais yi, moom mooy gérer tout ce qui est sénégalais, préoccupation communauté bi yépp. Bu dee war nañ ci wax ak ambassade, Diallo la.
Baax na ngeen xam ko, ngeen am numéro am, parce que su ngeen ma soxlaa directement te disponible ma, woo leen ko. Lu ngeen ko wax dina ma ko wax. Waaw, mooy Sidi Mouhamed Diallo. Maintenant waa consulat yi, bon, vice consul moom ñëpp a ko xam. Am na ñu bees tamit. Bon, monsieur Balde, monsieur Balde, xam naa am na si yéen ñi ko xam.
Balde moom mooy. Voilà, après il y a monsieur Fallou Diouf, moom mi ngi doog a ñëw, moom deuxième conseiller la. Voilà, ensuite monsieur Balde. Monsieur Balde moom moo gérer bureau état civil. Donc lépp lu jëm ci affaire déclaration de naissance, procuration yeeg yooyu yëpp, monsieur Balde moom mooy chef de service bi. Donc kii mooy inspecteur Ndiaye, moom mooy borom passeport yi. Waaw, moom vraiment moom la ñëpp soxla. Wax dëgg Yàlla aussi, ñëpp ñi nga xam ni ay chef de service lañ ci consulat tamit teew nañ. Donc amul lenn loo nga xam ni daal lu nit mën a bëgg a laaj loo nga xam ni jataay bi du la ko may, parce que ñoom ñëpp a ngi fi.
En 2000 donc 19, le 3 février, defoon nañ fi ndaje, mooy premier bi. Ci biir boobu dañoo waxoon ni que dañ koy def at bu nekk. Daaw Covid bee tax defuñu ko, sànq consul rappelé na ko. Ren ñu def ko. Dañoo ne même bu dee 3 weer a def, nañu gaawantu def ko, au moins ñu am 2021, bu ko defee en perspective 2022. Léegi nag si point bu ñu war a jàll bi mooy point bi nga xam ni li ñu defoon boobu, lu ñu tënkoon, dañoo waxtaanoon ba tënk ay affaire, ay point. Dañ leen koy fàttali, ñu leen koy fàttalee, ñu xool liñ ci def, ndax am na avancé wala amul avancé. Aussi ñu discuter, xëy na am na yeneen ay idées yoo xam ni peut-être pour ñu mën a mettre ko en œuvre, parce que xam naa ci biir waxtaan bi dinañ leen wax aussi peut-être lu tax amul avancé, lan mooy facteur bloquant yi ba point boobu avancé wuñ ci. Suñu paree ci loolu aussi, dañuy ubbiwaat débat bi, comme ça doléance yu bees yu ngeen am, problème yu bees yoo xam ne noté nañ ko te fekk bokkul ak problème yi ñu waxoon boobu ca njëlbeen. Su ko defee yooyu ngeen posé ñu ko, suñ si mënee tontu tout de suite ñu tontu ko, suñ si mënul tontu parce que réponse bi yoruñu ko tamit, ñun dinañu wëri réponse bi. Su ko defee ci beneen ndaje wala avant même ndaje boobu noonu, ñu xool naka ngeen si jotee, naka ngeen amee réponse yi. Léegi Diallo, dama koy bàyyi mu lire point yi nga xam ne retenir woon nañ ko en 2019. Su ko liiree ba pare, dinaa jox consul général donc la parole, comme ça mu wax si yi nga xam ne am na ay jéego yu ñu ci def. Su ko defee ñu ubbi la discussion. Bu ñu ubbee discussion bi ba pare, après man dinaa jëlaat wax leen ci yenn yi nga xam ne def nañ ko, li nga xam ni ci wàllu ambassade la woon, lan lañ ci def, avant ñuy passer maintenant au point sur les nouvelles doléances, si vous voulez, hein. Voilà, donc maa ngi jox parole Diallo pour ñu defal ñu lecture li ñu tënkoon en 2019.
Maanaam ambassade bi ni muy def pour jàppale sénégalais yi bëgg a investir Sénégal, pour seen investissement yi mën a ñu mun ko def si jàmm. Voilà, beneen deuxième point bi si toppoon mooy affaire marchand ambulant yi. Waaw, marchand ambulant yi dañu amoon ay problème fii. Donc si waxtaan bi dañu proposé woon, parce que am na benn programme bu am Barcelone bi nga xamante mairie Barcelone defal na ko foofu marchand ambulant. Dañu waxoon marchand ambulant yi aussi yi nekk Madrid ak yenn yenn comunidad yi nekk fii pour ñu leen di defal lu mel noonu quoi. Donc waxtaanee na si loolu. Beneen bi mooy affaire ñu bëgg a dellu, retraité yu bëgg a dellu Sénégal. Loolu aussi waxoon nañ ko. Donc loolu xam naa après ambassadeur dina si wax, parce que am na ay accords yu Sénégal ak Espagne signé si affaire loolu quoi. Donc reconnaissance diplôme yi aussi, maanaam ku am diplôme Sénégal nga ñëw fii bëgg a liggéey, diplôme yi nga am Sénégal pour mu mën a nekk diplôme yu valable fii. Loolu aussi nit ñi dañuy am problème yooyu fii. Donc loolu aussi ay point bu ñu waxoon la woon. Beneen point bi si topp mooy assistance yi nekk aux détenus quoi, maanaam ñi nekk si prison yi. Loolu aussi ñi ñëwoon si ndaje bi dañu bëggoon ambassade ak consulat gën nañ gën a jàppale Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi fii, ñu jàppaleen si kaso yi. Alors beneen point bi si topp mooy rapatriement des dépouilles mortelles, maanaam ñu fi wàññeeku si Sénégal yi ak jafe-jafe ñuy daje fii yépp. Loolu aussi waxoon nañ ko fii, mais amoon na aussi si jamono yële, ambassadeur, Ak consul, am na benn délégation bu ñu recevoir fi, benn réunion bu ñu amoon ak ay Espagnol yi doon proposer fii nu ñuy benn genre assurance bu ñu defoon fii pour mun a xool naka la ñu mën a jàppalee Sénégalais yi. Xam naa ne sûrement consul wax na leen ko, mais assurance yi am fii wala sax association yi nekk fii, ni ñuy xool ba ñu mën a jàppale nit ñi si affaire yooyu quoi. Donc beneen point bi muy wax si accompagnement association ak daayira yi. Loolu aussi waxoon nañ ko. Voilà, dañu waxoon consul général mu sensibiliser communauté bi à ce que ñu maanaam mu ko jaarale si association pour ñu mën a sensibiliser Sénégalais yi fii si loi yi, waaw, yoon yi fi nekk quoi, nit ñi xam ko pour ñu mën a moytu yu bëri. Alors bi si topp mooy affaire passeport yi. Xam naa après sûrement ambassadeur ak consul dinañ si gën a yaatal. Loolu aussi waxoon nañ ko, mais sànq am na ki fi wax ni léegi ñu ngi sant Yàlla bu baax si depuis quelque temps gis nañ ni affaire passeport yi léegi nekkatul problème bu bëri fii. Xanaa peut-être am na du ñàkk mu am lu si am, consul dina si ñëwaat incha Allah. Waaw. Beneen point bi mooy accompagnement coopérative d'habitat bi. Loolu aussi waxoon nañ ko fii. Donc ñi ñëwoon si ndaje bi dañu bëggoon ambassade ak consulat gën a jàppale nit ñi si wàllu mutum suuf Sénégal ak yooyu. Donc loolu aussi waxoon nañ ko fii quoi. D'accord. Beneen point bi si topp, point yi xaw nañ bëri nag, xaw nañ bëri, mais point bu nekk waxoon nañ ko fii. Donc am na beneen aussi bi ñuy wax problème mu licence municipale yi fii. Donc Sénégalais yu bëri ñu ngi fii bëgg am ay boutique wala am ay salon yu mel noonu, dañu am problème boobu. Wax nañu ambassade, consulat jàppale leen si bu baax. Beneen point bi aussi mu ngi wax si redynamisation des fédérations des associations sénégalaises yi nekk fii, parce que ambassadeur ak consul, lu ñu am projet fii mooy dikkalaat fédération bu fi nekkoon pour ñu mën a am benn président muy gérer fédération bi nga xam muy gérer association yi fii yëpp. Loolu aussi waxoon nañ ko, bokk na sax aussi si point yi nekk si programme bi. Xam naa nañ ko waxtaanee si kanam incha Allah. Alors beneen bi mooy échec et déperdition scolaire bu ñu waxoon aussi, maanaam problème mu jàng xale yi fii. Xale yi nekk fii souvent dañuy am problème pour jàng si école espagnole yi. Donc am na beneen aussi point bu mujj bi buy wax si situation des personnes âgées et des jeunes en déperdition. Loolu aussi waxoon nañ ko fii. Loolu yëpp dinañ ko wax bu soobee Yàlla, dinañ ko kiiwaat. Bu point bu nekk ambassadeur xam naa dina ñëwaat wala consul dina ñëwaat si point yooyu bu soobee Yàlla, ñu xool fu mu toll ak lan lañ si am comme perspective.
Booy tukki yow, booy tukki yow, na nga bàyyi ba mën diñ ca jëlee lu mën a xew ca feneen, dina tax nga mën xam nekkiinu ñeneen. Foofu mën nga faa gis lu yokku sa xameel. Booy tukki yow, booy tukki yow.